Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa nacuudu biidni illahi tabaraka wa taala ila hadihi almanzuma, ala wa hiya manzumati alxaafid Alxakami rahimahu llahu taala fi alwasaaya wal aadaab alcilmiya, hadihi almiimiya annaafica alqayima, wa wasalna ila xaatimatiha allati qaala fiha: xaatimatun fi taxsili thamaraat alcilmi annaafica. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci nose gu am solo gi nga xam ne alxaafid Alxakami rahimahu llahu taala bind na ko ci xam-xam ak solo si xam-xam am ak ndénkaane yu am solo ci xam-xam. Ñu yegg ci lam ko jeexale, lam ko tëjee ci njëriñi xam-xam ak ndénkaane yoo xam ne sàkkatu xam-xam bi war na see bàyyi xel. Tawaqafa bina alkalaam inda albeyti 14 bacda almi'atayn. Qaala raximahu llah: awxaa wa arsala wassa aamiran wa nahaa axalla xarrama sharcan kaamila alxikami, yuxibbu alixsaana walcisyaana yakrahuhu walbirra yardaahu maca suxtin lixurmihimi, bimuqtadaa dayni fi ddaarayni muttaridun laa zulma yuxshaa wala xayrun bimunhadimi, facmal cala wajalin wad'ab ila ajalin waczil can illahi suu'a aldanni wattuhami, lilsharci fanqad wa sallim lilqadaa'i wala tuxaasimanna bihi kalmulxidi alxasimi, wa bilmaqaadiri kun cabdan limaalikihi wa caabidan muxlisan fi sharcihi alqiyami, iyaahu facbud wa iyaahu istacin fabidaa tasil ilayhi wa illaa xurta fi ddulami, xud bilasbaabi wastawhib musabbibaha wa thiq bihi duunaha tuflix wala tudami, bilsharci zin kulla amrin ma hamamta bihi fa in bada saalixan aqdim wala tajimi, ila axiri kalaamihi rahimahu llah. Fa ida tayassara fi hada alwaqt nati ala hadihi al abyat. Bu Borom bi tabaraka wa taala defee ak yombal ci waxtu wi, ñu jaar ci abyaat yooyu, mu wéy di wax li Borom bi tabaraka wa taala def ci ay jëfam. Mu ne: awxaa wa arsala wassa aamiran wa nahaa axalla xarrama sharcan kaamila alxikami, ay an Allaha azza wa jalla huwa alladi awxaa ila rusulihi wa arsala rusulahu wa wassa fi kitaabihi biwasaaya wa amara awaamira wa nahaa nawaahi wa axalla ma axal wa xarrama ma xarrama. Hada sharcu Allah wa huwa sharcun kaamilun kaamilu lxikam mutadammina lixikmatin baaliga. Qaala Allahu azza wa jal: wa kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Arsala kama qaal: Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas wa laqad bacatnaa fi kulli ummatin rasula wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun. Wassa aamiran wa nahaa kama fi qawlihi tacaala: wa qadaa rabbuka allaa tacbuduu illa iyyaahu wa bilwaalidayni ixsaana daalikum wassaakum bihi la'allakum ta'qiluun, fi aayaati alwasaaya fi suurati al-an'aam. Haadihi al-aayaat allati xatamaha.
Bi qawlihi dhalikum wassaakum bi, hiya wasaaya min Allahi azza wa jal, wa lidha tusamma hadihi al-ayat bi ayat alwasaaya al-ashr. Axalla wa xarrama, fallahu azza wa jalla huwa alladi huwa almuxallil wa huwa almuxarrim, la shay'a gayru, la axada gayruhu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam litaftaru ala Allahi alkadib inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Walmuxallil walmuxarrim huwa Allahu azza wa jal aw rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Shar'an kaamil alxikam, ay hada shar'u mutadamminun li xikamin baaliga wa kaamila. Muy Borom bi tabaraka wa taala mooy kiy wax yu ay yenenteem, mooy ki yónni ay yenente moom Borom bi tabaraka wa taala ci téere bi mu wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dénkaane ci ay ndénkaane, digle ci ay ndigal, tere ci ay tere, daganal li mu daganal, araamal li mu araam. Loolu lépp mooy sharia, loolu moo di sharia. Waaye mu di sharia joo xam ne gu lamboo la ak ay xereñte yu mat sëkk. Lu Yàlla daganal, lu Yàlla xaraamal, lu Yàlla digle, lu Yàlla tere, lu lépp ci xereñteem la tegu ak ci xam-xamam bu yaatu. Ay tegtal yu bari ci Alquran ak sunna ñëw na di tegtale li annaadim rahimahullahu taala wax ci bayt bi ci ak tënk ci yónni gi mu yónni ay yenente, comme ayaat yi njàng sànq. Borom bi tabaraka wa taala nee na xeet wu nekk moo yabal ci ñoom ab ndaw. Ci digle gi mu digle, bokk na ci li gën a màgg ci li mu digle mooy wéetal giñ ko war a wéetal, ci bam ne wa qadaa rabbuka alla tacbudu illa iya. Loola Yàlla digle ne ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara. Mooy kiy araamal, mooy kiy daganal. Amul kenn kuy araamal mbaa muy daganal ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala wala ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika dafay araamal, mën na araamal mbir loo xam ne doo ko fekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Bu boobaa la la war mooy nga jël ko, ndax as sunna faw nit ki da koy gëm, da koy jël comme ni muy jëlee Alquran. Wuute kuréel yi réer ak aw nit ñu sànku ñu jóg tey ngir tàqale diggante Alquran ak sunna. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ñoo ñii comme niñ ko waxe woon fii ne dinañ ñëw ci jamono ci bam ne laa ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yaqulu alaykum bi hada alquran fama wajadtum fihi min xalalin fa axilluuh ma wajadtum fihi min xaramin fa xarrimuuh ala innama xarama rasulullah kama xarama Allah. Mu ne bu ma fekk mukk kenn ci yéen ci ak njoowaanam mu toog naan yam leen ci Alquran ji, lu Alquran daganal na ngeen ko jël, lu Alquran araamal ngeen yam ci loola. Déedéet, yëg leen ne lu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam araamal moog li Yàlla araamal ñoo yam. Mu ne alaa inni utiitu alqur'ana wa mithlahu maa. Yëg leen ne Yàlla daf maa jox Alquran ak lu mel ni Alquran muy sunna. Kon sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mook Alquran ñoom ñaar ñépp la jullit bi di jël. Bu bàyyee sunna day daal di réer, ndax même Alquran du ko dégg. Ba tax na kon lii di araamal ak daganal, Yàlla kub yenenteem ñoo koy def, amul keneen koy def ku dul ñoom. Képp kuy wax naan lii xaraam na, lii dagan na, kooku dafay tuxal di jëlee ci Alquran ak sunna. Du moom moo ko araamal, waaye dafay jottali di nettali li Yàlla araamal ak di nettali li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam araamal. Du comme ñenn ñi yenn saa yi liñ lay wax naan la yéen daal dangeen araamal rek. Déedéet, yow doo araamal dara, araamaloo leen. Li ngay def kay mooy nettali ko lu Yàlla xaraamal ko, nangam dafa xaraam, nangam Yàlla da ko xaraamal.
Nangam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xaraamal. Boo ko ne Yàlla dafa xaraamal nangam, mu ne la yéen da ngeen di araamal. Déedéet, Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaram li taftaru ala Allahi alkadib. Bu leen wax mukk ci lenn loo xam ne yéen jëfandikoo seenu làmmiñ rek te mu lalu ci ak nar, naan lii dagan na, lii xaraam na, ngeen di fental Borom bi tabaraka. Du loo xam ne Yàlla ko xaraamal wala lu Yàlla daganal, waaye yéen a ko fent. Déedéet, ëpp naa def. Loola dafay dugg ci alqawlu ala Allahi bi gayri ilm bi ñu romboon ne mooy a'zamu addunub, waliyadu billah. Thumma qaala rahimahullah, loole lépp tegu ci kon sharia, waaye mu tegu ci ak xereñam moom Borom bi tabaraka wa taala, xereñ gu mat sëkk. Lu mu xaraamal rek ak xereñte la, lu mu daganal rek ak xereñte la. Jullit dafa war a am yaqin ci loolu, comme ni ko al allaamatu Saidi rahimahullahu taala di waxee ne sharia du digle dara lu dul ne dafa gis ne loola imma maslahatun maxda aw maslahatun rajixa. Du tere it dara lu dul ne loola da ngay fekk ne mafsadatun maxda la wala mafsadatun rajixa. Lépp lu sharia digle rek, imma njëriñ kese la, njëriñu kese la, wala njëriñ nga ëpp. Lépp lu la sharia tere rek, amal yaqin, amal certitude ne lii ak lor la, imma loru kese la wala lor gaa ëpp. Lor ga bu ëppee, sharia da koy tere. Waaye yow mën ngaa bañ a xam loola sa saasa, waaye ñàkk goo xam teewul noona la amee, ñàkk gaa yëg sa saasa teewul noona la amee. Ñaata yoon la nit di def dara, waaye fekk loolu mu def fekk sharia da ko tere, du yëg lor ga lu dul gannaaw ci ak jamono wala ay jamono, ay jamono. Ba kenn ci salaf yi daan wax ne nit dina def bàkkaar, gannaaw 40 at bàkkaar boobu dab ko. Maanaam nit dina mooy Yàlla sa saa sa Borom bi tabaraka wa taala du ko mbugal, waaye gannaaw 40 at bàkkaar boobu dab ko. Yuhibbu al-ihsaana wal-isyaana yakrahuhu wal-birra yardaahu ma'a suxtin li xurmihimi. Ay anna Allah azza wa jalla yuhibbu al-ihsaan wa yuhibbu al-muhsinin, kama qaala azza wa jalla: wa ahsinu inna Allaha yuhibbu al-muhsinin. Inna Allaha kataba al-ihsaana ala kulli shay, kama qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Wa yakrahu al-isyaan Allah azza wa jalla, kama qaala: wallahu la yuhibbu al-mufsidin, innahu la yuhibbu al-musrifin. Wa kadhalika albirra, yarda albirra Allah azza wa jalla: in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum wa la yarda li'ibadihi al-kufr, wa in tashkuruhu yardahu lakum. Ma suxtin li xurmihimi, yani yasxatu Allah azza wa jal alxaram, yasxatu almuharramat wa yubgiduha wa yaxdabu min faaciliha. Ne Borom bi tabaraka wa taala ku bëgg ak rafetal la, ak ñi rafetal muy al ixsaan, di def lu rafet ak di wax lu rafet. Al ixsaan, bal al ixsaan nekk li gën a kawe ci diine, a'la martaba fi diin, sawaan al ixsaan fi ma bayna al abd wa bayna rabbihi bi an yacbuda Allaha ka annahu yaraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loola mooy ak njombaxtal ci al ixsaan, nga toll ci ak jaamu Yàlla ba mel ni ne da ngay gis Borom bi tabaraka wa taala. Boo xamee ne doo ko gisit, nga xam ne mi ngi lay gis.
Jéggi loola, rafetal sa mboolem say jëf, moo xam sa digganteeg mbindeef yi la, sa digganteeg doomi aadama yi la, ba ci sax garab yi ak bàyyima yi. Ndax loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay. Yàlla ko farataal, Yàlla waral nit ki di rafetal jëmale ci lépp. Ba mu ne sax booy rendi sax mbaa ngay rey, na nga rafetal rendiin wa mbaa reyin wa. Ba booy rendi, mu joxe ci misaal ne na nga ñëwal paaka ba bala ngay rendi, rendi ga gaaw ba doo ko mbugal. Liyuxidda ahadukum shafrata wal yurix dabixata, loolu min al ixsaan. Idan bu fekkee ne dañ laa digal ngay rafetal ba sax di ko jëmale ci bàyyima yi ak ci gàncax gi, waxuma laak nag doomu aadama. Mu ne kon Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg al ixsaan la. Wa axsinu inna Allaha yuhibbu al muxsinin. Yàlla wax loolu ne na ngeen di rafetal ndax Yàlla ku bëgg ñuy rafetal. Waaye lii di al isyaan, di ak moy, Yàlla bëggu ko. Yàlla ku bañ ak moy la, ku bañ ak moy la, ku ko sib la. Ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne Yàlla ku fiir la, ku fiir la, day fiire ab jaamam lool bu tàbbee ci lum ko tere. Mu ne wal birra yardaahu, ku bëgg ak mbaax la, ku ko gërëm la moom Borom bi tabaraka wa taala, maa suxtin li xurmihimi, waaye ku bañ la di mere ak di mer ci lii nga xam ne mooy lu xaraam. Xaruma xurman wa xaraaman. Almuraad yasxatu almuxaramaat. Yàlla subhanahu wa taala kuy mere la ki nga xam ne dafay songu ay yu xaraamam ak di ko def. Mu ne bi muqtada dayni fi daarayni muttaridun la zulma yuxsha wala xayrun bi munhadimi. Ay bi muqtada qiyaami alabdi bi ficli ma yuxibuhu Allah wa yardaahu wa tajannubuhu ma yasxatuhu jalla wa ala, alladi yaqumu bidalik la yaxaafu zulman wala hadma, kama qaala jalla wa ala: wa man yacmal min alsalihati wa huwa mumin fala yaxaafu zulman wala hadma. Mu ne bi muqtada dayni, ki nga xam ne tënku na ci ñaar yii, la mu wundu mu tënku sax, maanaam di def lu baax, di bàyyi lu bon, di def li ko Yàlla digal, di bàyyi li ko Yàlla tere. Mu ne kooko day ëllëg, ba sax fii ci àddina ak ëllëg, mooy addaarayn, fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira, laa zulma yuxsha, kooko amul lenn luy ak tooñ lu muy ragal. Maanaam kenn du ko tooñ, deesu ko tooñ àllaaxira. Maanaam dañ koy fay ay jëfam, kenn ku nekk sa loola nga jëf àllaaxira moom nga fay fekk, duñ la tooñ mithqaala darra. Wala xayrun bi munhadimi, maanaam lu defoon lu baax, loo defoon lu baax, deesu la ko wàññi, dees na la ko jox, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ne wa man yacmal min alsalihat, képp nga xam ne ni jëf na jëf yu sell yu baax yi, wa huwa mu'min, fekk ko mu nekk ku gëm, mu lalu ci ak ngëm, kooko day fala yaxaafu zulman, bu mu ragal ak tooñ, wala hadman, wala luñ koy wàññi ci fay. Déedéet, dañ koy fay ba mu mat sëkk. Kon moo tax mu ne fa'mal ala wajalin wad'ab ila ajalin wa'zil an illahi su'a dhanni wattuhami. Fa'mal ala wajalin, alwajalu huwa alxawf, ay ibni a'malaka ala alxawf min Allah azza wa jal. Wa kama sayati anna almumina yakunu bayna alxawfi warraja. Wad'ab ila ajalin, yani istamir Kun daiman adda'abu wa huwa al-istimrar walmudaawama, kama qaala Allahu azza wa jal: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa'zil an illahi, yani ibta'id su'a adh-dhann, la tusi adh-dhann bi rabbika jalla wa ala, wa isaa'atu adh-dhann fi llahi azza wa jalla qad takunu min jihatayn: min jihati yani al-insan ya'mal as-salihat wa la yarju thawab Allah, aw yaqumu bis-sayyi'at aw ya'mal as-sayyi'at wa la yaxaafu iqaab Allah. Hada kulluhu isaa'atu ad-dhann. Wannabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rawa an rabbihi azza wa jalla kama fi hadith Abi Hurayra: ana inda dhanni abdi bi. Wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam kama fi saxiixi Muslim: la yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu billahi adh-dhann. Kon mu ne fa'mal ala wajalin, say jëf nanga ko lal ci ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Wad ab ila ajalin, na nga woy ci loola, continue ci, sax ci. Dina ñëw insha Allahu taala ne jullit bi ay jëfam yëpp da koy lal ci diggante alxawf, muy ragal Yàlla subhanahu wa taala, waaye ak raja, ak yaakaar. Ñaari laaf yooya lay naawee jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Benn bu si damm ci ñaari laaf yooya du dem. Ragal kese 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 kese, ragal gu ëpp day alag boroomam, waaye di yaakaar gu ëpp ba naagu dafay alag boroomam. Wad ab ila ajalin, na nga sax ci loola, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa digle ne nañ ko jaamu ba keroog ñu koy wuyu ji. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, na nga sax ci di ko jaamu ba keroog dee di la dikkal. Yaqin foofu mooy dee. Waani ko yenn kàccoor yi di firee ne yaqin mooy nga dem ba am yaqin sa borom, booba lépp lu araamoon ci yow dagan na, lépp lu daganoon xaraam na. Loolu mooy yaqin. Léegi man dama am yaqin, dootuma jaamu Yàlla, waliyaadu billah. Loola du noonu la ko yenente yi déggee woon ak saxaaba yi. Bu fekkee yaa gën yenente yi nag ak saxaaba yi, ñoom dañoo sax ci ak jaamu Yàlla ba wuyu seen borom tabaraka wa taala. Mu ne wa'zil an illahi suu ad-dann, na nga moytu di ñaaw njort ci borom bi tabaraka wa taala. Ñaaw njort ci Yàlla nag, ñaaw njort ci Yàlla ci ñaari côté lay nekkee. Benn bi, ki nga xam ne dafay yaakaar ne bu jëfee jëf yu baax yi Yàlla du ko fay, waliyaadu billah, loolu ñaaw njort la. Wala kii def yu ñaaw yi, di def bàkkaar yi, di am xel mu dal ci ne Yàlla du ko mbugal. Ñaar yooyu yëpp ñaaw njort la ci borom bi tabaraka wa taala. Nit ki dafa war a rafet njort ci borom tabaraka wa taala, te xam ne lu ko Yàlla digal ci lu baax, góorgóorlu gim si góorgóorlu, Yàlla da ko si fay. Waaye lu ko Yàlla tere ci safaan, saa su si nekkee, kooko day mi ngi ci danger, mbugalum borom bi tabaraka wa taala mën na ko see fekk. Moo taxoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisul qudsi ne borom bi tabaraka wa taala moom nee na moom mi ngi rek ci selon li jaam bi di jort ci moom, loola lay fekk foofa. Ana inda danni abdi bi, maanaam jaam bi lu mu njort ci boroomam rek, noonu la Yàlla di jëflanteeg moom. Boo njortee ci Yàlla njort gu rafet, danga ko fa fekk njort gu rafet, di nga fa fekk jëflante bu kawe ci borom bi tabaraka wa taala. Waaye boo ñaawee njort ci borom bi it, loola nga fay fekk, iyaadu billah. Mu waxaat ne bu kenn ci yéen faatu lu dul ne fekk ne ku rafet njort la ci boromam tabaraka wa taala. Li sharci fanqad wa sallim lil qadaai wala tuxaasimanna bihi kal mulxidi alxasimi. Ay inqad li sharc, ay kun munqaadan li sharci llah, al inqiyaad Inqaada yanqaadu, inqad lilshar' bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi, kama qaala Allahu azza wa jalla: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Alistislaamu lillahi biltawxid walinqiyaadu lahu biltaa'a. Wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muxsin. Wa sallim lilqadaa. Alqadaau huwa alqadar, ma qadaahu Allahu azza wa jalla wa qaddarahu. Sallim lidalika, yani iqbal wa aamin biqadaa'i llahi azza wa jalla wa qadarihi, wala tuxaasim fi dalika kalmulxid, yani almulxidin alladina yuxaasimuun wa yujaadiluun, wa kama marra maana min ahli alkalaam walfalsafa, la takun mujaadilan wa muxaasiman wa muraa'iyan an almiraa. Qad qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ma dalla qawmun ba'da hudan kaanu alayhi illa utul jadala. Thumma tala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma darabuhu laka illa jadala bal hum qawmun xasimuun. Wa jaa aw tawaatara, naqul tawaatara an as-salaf as-salih fi dammihim liljidaal walxusumaat fi ddin walmiraa, wa kutubu al-i'tiqaad wassunna taafixa bi dalik. Mu ne na nga wommatu ci sharia, lu la sharia digal nga tënku ci loolu, lum la tere nga bàyyi ko, nga jébbalu ci loolu, loolu la Yàlla digal. Borom bi tabaraka wa taala waxoon ne: ee yéen ñi gëm, na ngeen dugg ci diine ji ba mu jeex tàkk, maanaam na ngeen jébbalu. Mu waxaat ne: wa anibu ila rabbikum, na ngeen di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, di jébbalu ci moom, nga jël sa lépp jébbal ko ko moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy al istislaam. Borom bi tabaraka wa taala ne: ana ku gën a rafet diine kooka ki nga xam ne jébbal na boppam Yàlla subhanahu wa taala di rafetal. Jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala lañ koy def, jël lépp jox ko Yàlla ci lum la digal moom ngay def, lum la tere moom ngay bàyyi. Mu ne dogal nga nangu dogalu Yàlla subhanahu wa taala, wa sallim lil qada, nga nangu dogalu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dogal ci yow nga nangu ko, gëm lii di dogal comme nañ ko rombee woon ci ma ay maratibam, te nga moytu lii di alxusumaat fi diin, wala tuxaasimanna bihi, ay fi lqadar. Alxusumaat fi diin, maanaam di dàggasante ak di def ay polémique ci diine d'une manière générale, dañ koo tere. Waxuma la nag ci buntu dogal nga xam ne ñu bari dañ ciy réer. Da Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu da daan wax naan: alqadaru sirrullah fala taxudu fii. Lii di dogal secret la bu Yàlla jagoo, bu leen si faral di xuus, da ngeen si yam rek ci leen si Yàlla xamal ak li si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga gëm ko, am njort bu rafet, waaye bul di si xuus ak di si dàgga sant di dugg ci yoo xam ne amaloo ko xam-xam, boo ko defee da ngay réer. Kon dàggasante ak werante ci diine d'une manière générale dañ koo tere ci diine. Nit ki bu xamee dara ci diine mu leer ko, mu teg ko ci ay preuve yu wér, na ko gëm te di ko jëfee, te moytu di ci dàggasante ak di ci werante. Loola moo doon manhaju as-salafu saalih. Benn waay mës naa ñëw ci al imam Malik rahimahullahu taala, dab ko muy dox, mu ne ko: yaa aba abdillah, taxawal, taxawal ma jokkalante gi yow ci masala sàngam. Imam Malik geesu ko ne ko: yaa Abdallah, man dey dama gis ne Yàlla dafa yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jenn diine, maanaam diineem benn la, maanaam dëgg benn la. Yow nag dama laa gis ngay tuxu saa su ne, Bu tey yaa ngi ci diine ji, bu subaa yaa ngi ci diine jële. Maanaam koo dàgga santeel ba kooko yey la, nga bàyyi la nga façon, nga topp kooko. Ci beneen riwaaya mu ne ko waaw, boo dàgga santeeg man nga gañe ma, nu may def? Mu ne ko nga topp ma. Mu ne ko bu ma la gañee? Mu ne ko ma topp la ci li nga fas. Mu ne bu keneen ñëwee nag, ñun ñaar ñëpp mu gañe ñu? Mu ne ko ñun ñaar ñëpp ñu bàyyi li ñu nekkee, ñu topp kooka. Mu ne ko ma araaka illa mutanaqilan, ma araaka illa, aw kama qaala, qad dayya'ta diinaka faltamisu. Mu ne ko yow gisuma ne lu dul ne yow xamoo fooy teg sa tànk, dangay réeral sa diine instant bi di ko wër. Man nag dama nekk ci lu leer, maa ngi ci loolu, taluma ay dàgg sante, taluma nekk saa su ne di dàgg sante kooka, bu ma gañee ma topp kooka, bu subaa nga, maanaam li ñu tuddee atalawun ak tanaqul ngay mujj nekkee ci sa diine, ndax nekkoo ci lu leer. Ndax mën ngaa nekk ci dëgg sax, nga gis ku la ëpp làmmiñ foofu dàq laa wax. Maanaam yow dëgg gi nga yor mënoo koo layal, xam nga ne mooy dëgg. Loolu day dal ay nit, dinañ nekk ci dëgg, yor dëgg, mais mënuñu koo layal. Nga gis ku yor ak neen mën koo layal ba nga yaakaar ne mooy dëgg. Loolu ni muy amee ci mbiri àddina yi la amee ci mbiru diine, ci tribunaux yi nit du ñëw foofu laya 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 lay ba nga yaakaar ne moo am dëgg, te xëñ na dëgg gi sori na ko lool. Bal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko gaa yi ne leen kenn ci yéen mën naa nekk alxana min saaxibihi, maanaam ku dàqa wax moroomam, waaye na ngeen fexe, na ngeen xam ne képp ku ñëw fii waxa waxa wax ba ma àtteel ko, jox ko dara, te mu leer ko ne loolu yeyowu ko, ndax Yenente bi nit rekk la, na xam ne sawara laa ko jox, na xam ne sawara laa ko jox. Kon ni muy amee ci mbiri àddina lay amee ci mbiri diine. Yow mën nga am lu la leer naññi sa diine, nga gëm ko, nekk ci, waaye amoo pour leeral ko sa dëgg-dëgg, ba tax na da ngay moytu kon polémique yi ci diine ak di werante ak loolu nekkul woon manhaju salaf. Bal ci kutubul i'tiqaad, maanaam téere pas-pas yi ak téere sunna yi, da ngay fekk ñu buntal loola. Boroom xam-xam yépp dëppoo, consensus la ci tere gi ñu tere lii di almira ak aljidaal ak alxusumaat fi ddin, fi masail al i'tiqaad, masail ad-din ala wajhi al-umum, wa fi masail al-qadar ala wajhi al-xusus. Mu ne wa bilmaqaadiri kun abdan li malikihi wa aabidan muxlisan fi sharcihi alqiyami, ay kun muqinan bima qaddarahu Allahu azza wa jalla, muminan bidalik, wa anna al umuura kullaha biqadaai llah wa qadarihi, kama jaa fi al-athar anna Aba Ubaadata ibn as-Saamit radiyallahu ta'ala anhu kaana yaqul libnihi: ya bunayya, innaka lan tajida ta'ma al-iimaan aw ta'ma haqiiqati al-iimaan hatta ta'lama anna ma asaabaka lam yakun liyuxti'ak wa ma axta'aka lam yakun liyusiibak. Sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna awwala ma xalaqa Allahu ta'ala al-qalam, faqaala lahu: uktub. Faqaala: rabbi, wa maadha aktub? Qaala: uktub maqaadiira kulli shay hatta taquuma as-saa'a. Yaa bunayya, inni sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man maata ala gayri haadha falaysa minni. Rawaahu al-imaamu Ahmad wa Abu Daawud wa sahhahu al-Albaani. Kon mu ne wa bil maqaadiri kun abdan li malikihi, li nga xam ne moom la Yàlla di dogal, mboolem dogal yi, na nga nekk ab jaam ci nangul Yàlla mi nga xam ne moo dogal loola, bind loola, nga nangul ko ko moom Borom bi tabaraka wa taala, nga nangu ak dogalam, comme ni ko Ubaada Ibnu Samit daan waxee doom ja, ne ko: sama doom, gis nga cafkay ngëm Yàlla doo ko am mukk fileeg Demoo ba xam ne lépp lu la dal mënu la woon a jaas, lépp lu la dal mënoo woon Muusa ka fexe ba du la dal, waaye lépp lu la moy mënu la woon a dal, lu la moy mënu la woon a dal. Parce que nit ki bu fekkee am na yaqiin ci loola, dina am ak noflaay ci dundam. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu njëkkee bind xalima ne ko bindal, mu ne ko lan laay bind yow sama boroom? Mu ne ko mboolem lu nar a xew, mboolem dogal yi lépp nag ba keroog saari taxaw, ci la xalima dal di bindee mboolem lu nar a xew, mboolem lu nar a xew Yàlla bindoon na ko. Waaye ci nañ ko rombe woon ci maratibul qadar bam ko bindee moom borom bi tabaraka wa taala, loolu ci xam-xamam la aju bu jiitu. Bam ko xamee mu bind ko, bam ko bindee ci ak coobaram lay amee, waaye bu jotee mu amal ko. Mu ne képp, dégg naa ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne képp ku dee ci lu dul lii, gëm lii di dogal, kooku day bokkul ci man. Wa bil maqaadiri kun abdan li malikihi wa aabidan muxlisan, ay kun abdan muxlisan lillahi azza wa jalla fi ibadatihi fi sharcihi alqiyami. Al ixlaas, Allah azza wa jalla amara bil ixlaas, wa ma umiru illa liyacbudu Allaha muxlisina lahu ddin. Kon nee na na nga nekk ab jaam boo xam ne buy sellal borom bi la tabaraka wa taala ci lii mu yoonal. Mboolem loo koy jaamoo ci sharia, jaamu googa nanga ko lal ci ak ixlaas. Foofu dajale na si li ñu tuddee kon al ixlaas ak al mutaabaa, ndax bi mu la nee wa aabidan muxlisan, ixlaas dugg na fi sharcihi. Ixlaas gi it na tegu ci sharia, maanaam la mu yoonal. Ndax képp ki nga xam ne dafay góorgóorlu ci ixlaas, waaye mi ngi sonn ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne du lu ñu yoonal, kooku dafa sànk, waliyaadu billah. Ki nga xam ne dafay góorgóorlu ci jaamu Yàlla yu ñu yoonal, waaye lalu ko ci ak ixlaas, muy ak sellal, kooku dafa sànk, waliyaadu billah. Kenn rek mooy mucc, mooy ki dajale ñaar yooya, fexe ba ay jëfam, mboolem lu muy def ci ay jëf, awalan na nekk lu ñu yoonal ci sharia, na ci am firnde ci téere borom bi tabaraka wa taala, mbaa lu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñaareel ba, bu koy def na góorgóorlu ba lal ko ci ak ixlaas, mu sell ci boroomam, na Yàlla rekk tax. Iyaahu fa'bud wa iyaahu sta'in fa bidaa tasil ilayhi wa illa xurta fi ddulami. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaahu fa'bud, maanaam moom rek, moom Yàlla subhanahu wa taala, moom ngay jaamu, nanga ko jaamu moom, moom kott, moom borom bi tabaraka wa taala, waaye ci moom rek ngay sàkku ak ndimbal. Loolu ngay wax ci julli saa su ne, rakk booy julli ci julli gi jàng suratul Fatiha ne iyyaka na'budu, ne yow Yàlla, yow rek lanuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla, ci yow rek lañuy sàkku ak ndimbal. Te foofu, comme ni ko ulamaul bayaan di waxee ne taqdimu ma xaquhu taxir yufiidu l ixtisaas wal xasr, ndax nacbuduka, nastaciinu bika, loolu mooy cosaanu wax ji, nacbuduka. Waaye ci làmmiñu arab boo ne nacbuduka, mënees na say déggee ne dinañu la jaamu, waaye mën nañu jaamu leneen. Waaye boo ne iyaaka, nga jiital ko, nacbudu wa iyaaka nastain, anam yow rekk lañuy jaamu, yow Yàlla, waaye ak ndimbal duñ ko sàkku ci kenn, ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, ci loo xam ne kenn mun la saa dimbali kudut borom bi tabaraka wa taala. Nee na lii ku ko def di nga yegg ci Yàlla. Fa bida tasil ilayhi, ay tasilu ila Allahi jalla wa ala. Wa illa, ku ko deful, xorta fi dulami min xaara yaxaaru Di nga sànku, di nga réer, nekk ci ay lëndëm, di nga nekk ci alxayaraan, muy ak ngëlëm, da ngay gëlëm, nekk ci ak lëndëm rek di tatone, waliyaadu billah, ba dee fekk la foofa. Kon li war kenn ku nekk mooy mu góorgóorlu ci wéetal Borom bi tabaraka wa taala ci mboolem ay jëfam, waaye na góorgóorlu ba jëfam yooya na lalu ci alsharia. Ñaar yooyu ñooy ponk yi, ñaari ponk yi nga xam ne jëf ju nekk dasay war a daje ngir Borom bi tabaraka wa taala nangu jëf jooja. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.